Man de bu dee man dong samay fan sax duñu xeex. Lan ngeen xeex? Man damaa xeex sama benn fan di xeex. Kan laa xeexal? Kan laa xeexal? Man ñii, man mii dama doon nelaw, léegi laa yeewu. Man dama doon nelaw, léegi laa yeewu. Kan laa xeexal? Xanaa lal bi laa doon xeexal ak couette bi. Xanaa sama bët laa doon xeexal. Yërëm leen seen fan si dañoo xeex ba sax. Lan ngeen xeex? Yéen xamoo leen, ñun xamuñu leen. Loolu fii leen xamante ñuy xeex. Lan ngeen xeex? Man de barke Allah ji Fallu Mbàkke, ku xeex ndax man dinaa tourné noq la ba nga bëgg a defee ëlbatiku ne yaa tooñ ki ko doon xeexal. Man nga xam ne justement man justement de maa gën a man justement de man ku ma tax nga xeex naa lu ñuus ba nga bëgg a dee ba pare ëlbatiku faral ki nga doon xeexal. Man laaj la nga ne ma kooku dalaa saaga wala dalaa wax lu ñaaw, may la kooku moo tax ba pare noq la yoon ma faral. Lu seen yoon di ngeen dugg lu seen yoon nekk. Waaye man ku xeex ndax man dinaa man ko ñëpp xam nañ loo ci man. Boo xeexee ndax man dama lay laaj ba nga nekk wax nga ma wax kee wax na la ma ne la teel a mbéj nga daanu. Ma ne la yaa tooñ kee, nga may la kee la la ma tooñ, nga ne ma doo doon jëw, doo ne wax lu ñaaw. Ma ne la duul, yaa tooñ kele ba pare noq la. Yow mi ma doon faral ma noq la boleke la jël kële ne nga xam ne moom ma doon wax lu ñaaw, ma jël ko teg ko sama kaw noq la yow daal lay di génne sama vie ba pare duulal la feneen la fen bu ñaaw. Yow mi ma faral daal di jël kële feneen ma teg ko sama kaw wax ko wax ci rafet di ko aaye neen ne di ko aaye neen ne di ko neen ni tuuti. Maman Vulgaire mère forox ay maman Vulgaire yow sa mariage bi sonn nan de. Ay maman Vulgaire sa mariage bi yow yan paa ñoo takk. Maman Vulgaire xaa yow au lieu ñu séddale góor piment leen séddale piment. Maman Vulgaire sa dinjeer ji weex na de. Maman Vulgaire sa dinjeer ji weex. Maman Vulgaire ñu takk la rek nga sonal ñu la jël ñu witti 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 witti. Maman Vulgaire nit ñi di songoo, nit ñi di xeex ndax sa mariage. Maman Vulgaire sa mariage bi soof sonal ñu. Ay maman Vulgaire barke Allah ji fal boo amee doom duma ñëw. Maman Vulgaire bu yeboo nga planique ba ci kanam boo amee doom duma ñëw. Boo amee doom duma ñëw de. Yow maman Vulgaire yow ñëw sa xew mi sa mariage ba tey réew mi ñii songu ñii ñii songu ñii ñii xeexoo ñii ñii yaa ne ma maanal la ojo yaa ngi nanu ko partagé kii ko wax kii ko wax kan koy ñaanal ka ka ñaanal tàkk ga nan ko dinjeer ka ko piimaa ko ko poobar tufe ba ni leen ko toggee dresseur yi ñu doon dressé traiteur yi ñu tëgg karbala moo ca nekk kaloo be baara mbay na ndeyaa boote ma nga ca ñii songu na ñii ñii songu na. Ba ma judd ba tey bii mariage mosuma ko gis. Yow maman Vulgaire sa mariage moom xanaa ceebu jaga la togg xanaa ba si bëccëg maa bi ndax xew bu am ceebu jaga dongo mel ni ceebu jaga. Ay lii mbaa jàmm la maman Vulgaire. Ay maman Vulgaire, maman Vulgaire ba nga tuddee maman Vulgaire rek la war a maandu say mbir. Ba pare maman Vulgaire yàq sa jëkkër ji na ngeen patt na ko organiser di def seen mariage nga ngeen a xëy sax liggéeyatoo leen ngeen toog ñu leen di togg lekk nga sëy nekk sa mariage nekk sa jàmm am sa góoru seddaay. Ñun amuñu góor ñu nekk ci àll bi ngal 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 ngaf ngaf. Man moom damaa wax a wax a wax ba xàmmeetuma heure bi fu ne dama doon nelaw, dama doon nelaw de. Man damaa wax a wax ba pare man damaa bari wax, dama bari wax, damaa wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba kañ a génne sama gémmiñ. Li may wax la damaa wax ba nit ñi di ma woo ay tikke noppal ñu waa man lan laay wax bu ma waxee wax parle, je parle quoi dedans sur la tête du Sénégal au monde de vie y a quoi dedans qui se perd dans le vie vie. Ah man de maman Vulgaire tiit naa nag. Waaw maman Vulgaire yow sa goro mi ngi fi ak sa njëkkee ñu ngi fi. Maman Vulgaire sa goro mi ngi fi ak sa njëkkee li. Ah maman amee nga ñu àq nag vraiment. Maman Vulgaire sonal nga ñu nag. Waaye maman Vulgaire yow sonal nga ñu di. Man sama robe bi maye naa ko, robe bi ma soloon sa xew maye naa ko. Damay bañ a sol couleur ba romb mu ñu poñ ma daal yi maye naa ko, maye poset bi greffage ba sol bi man nday ma di joxoon raw xeer bi maye naa ko. Bëggatuma gis sama couleur robe bi ndax sa xew mi maman Vulgaire. Ay maman Vulgaire yërëm ñu. Xoolal lim de miel la dem jawbe la dem lim de miel jawbe pour xoolaale géej gu gën a forox foofu mu àndaale ko. Jawbe la dem noonu fa la dem lim de miel jawbe la dem fa la dem lim de miel pour géej gi buñ génnee dañuy jënd yóbbu hôtel bi ñu nekk.
Dégg naa hôtel bi nekk moo jëkkër ji dañ cee renfort géej gu bari ak yéet ak confirmé, macha Allah. Sama catu, sama catu morom. Bu nu paree nag bàyyi ba nit ñi toog fi mu ne nag ceeb neexatul, ndekete ceeb neexatul. Maman Vulgaire, amel nga ma àq, sama géej gi jeex na. Maman, sama yéet bi jeex na, sama confirmé ba ay bagage yi ma mayoon jeex na. Maman Vulgaire, ay maman Vulgaire, luy problème bi? Ah Vulgaire, man bu ma tuddee sa doom ji de, waxoon nga boo amee doom dama ko tuddee, mais suur naa dégg. Maman Vulgaire, suur naa parce que yooyu. Maman Vulgaire, boo amee doom yow fan laa jëmee? Ban couleur sax laay sol? Xanaa boo amee doom mu sol verte, xëy na jàmm dina am verte. Ah maman, yónneel ma jox la ci kii. Maman, yónnee ma jox la ci robe yi. Kaay jox ma robe yi. Maman Vulgaire, yónnee ma jox la ci robe yi. Yónneel, yónnee léegi cag-cag, yónnee léegi cag-cag ma jox la ci robe yi. Maman, xëy na boo solee sama robe yi ba fanaanoo ko, jàmm na am ci réew mi. Maman, yónnee Vulgaire, yónnee, wàccee ma mbuus moom ci kaw.
Sax gisuma ko.
Dafa tere ngeen partagé. Maman Vulgaire, ay maman Vulgaire, sa sëy bii, ay maman Vulgaire, sa sëy bi, maman Vulgaire. Robe ñaata? 8000 bu ànd ak feram, sër 5000 bu ànd ak feram. Ay maman Vulgaire, sa sëy bii, maman Vulgaire, sa sëy bi metti. Ay maman Vulgaire, sa sëy bi ba xam naa ni ngay sëyee, sa sëy bu metti. Man maman Vulgaire, bu doon suñu kër nga sëy si, man lay indi ay problème yu mus la noonu lay def. Tupp ma chérie, robe rose da ngay woote chérie, 8000 la. 77 873 99 63. Jéeg bu bëggee lu baax day woote. Kon jéeg bi ni mu def, damaa tàll rek mu jënd lépp, xool couleur bi ci set gën a fës mu jënd ko. 8000 lay jar chérie, 8000. Vous avez bu man na big yi rek, man big yi, man barke Allah ji fan ma kii liggéey bigi, kii liggéey bigi. Moo Sénégal loo ñu jël si la, mais kii liggéey bigi, kii liggéey bigi amee na ma àq. Kii liggéey bigi moom kan la? Kii liggéey bigi kan la? Ay kii liggéey bigi amel na ma àq di sax du ma jënd bi ay big. Su ma jënd ay big bu ñëw, kii liggéey bigi kan la? Xanaa moom man big moo tax ma bàyyi jàng, big moo tax ma bàyyi jàng, ndax dama daan bind muy bañ may jooy parce que damaa naqari deret. Danga koy dugal ba nga gis ko fa bintu. Xanaa xam nga big moo tax ak kaye topi, kaye topi xetam moo tax ma bàyyi jàng, kaye topi xetam. Am taf ko ci bagage. Kaye topi moo tax ma bàyyi jàng, kaye xetu kaye topi moo tax ma bàyyi jàng, xetu kaye topi tafal, xetu kaye topi moo tax ma bàyyi jàng. Yow loo yi lii kat moo ko moom.
Beneen kat bu nekk ba am pot cuuraay man bu ma génnee rek.
Te Yàlla suñu borom seen commande ngeen fay comme du ngeen ko jël. Tata Tike sama yaay, loolu ban tur la? Tata Tike sama yaay, loolu moom ban tur la? Tata Tike sama yaay, loolu moom tojol nit ki la wala àndaale gàllaaj wala bugg koo sànni ay kii. Man dama tiit Tata Tike sama yaay, loolu ban marketing la? Je veux 3 kilos, da ngay woote 77 873 99 63. Sénégal booy xuloo ko xeex ak a rayante dañu lay bëgg, soo rayantewul duñ la bëgg. Rayantew ma, xuloo ma, xeexu ma, jokko maajoor jokkorlewu ma, waxuma kii que ce soit. Je travaille, après ma fay rek line bi, je cherche un autre travail, ma dem liggéeyi. Tu peux appeler par WhatsApp, oui, tu peux appeler par WhatsApp, je te recevoir, je te recevoir par WhatsApp. Bu nit di xeex ngeen bëgg ko, man rayantew ma, xeexu ma, xulóowu ma, waxuma jokko maajoor jokkal leen ma, loolu yëpp waxuma ko. Yéen fi mu seeg naafeq yi, bu dee nag saytaane moo leen fi dugal ak bëgg lu ngeen yóbbu ak bëgg lu ngeen xam amaana. Sama numéro bi 77 la, 873 99 63, mi ngi noonu. Yaasin dugal ci suuf numéro bii ñu dugal foofu la. Yaa ngi dégg? Bu dee da ngeen bëgg lu ngeen yóbbu, moi je ne partis pas. Dama ne wayu Pape Diouf bi laa jël verbe partir là. Non, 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 damay mujjee toog. Lan moo tax? Xanaa xamoo yéen neexul ba neex, mais y a des personnes yoo xamante ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi, ñoom ñooy jaxase nit yi. Ni ngeen di jaxase dafa métti, waaye ku fi manqué ñu jaxase la ak nit, ku fi manqué ñu jaxase la ak nit. Da ngay dugg ci live kii, kii wax ba xam nga dem jëli keneen ñëw taf ko fa, nga jëlaat live kii waxaat kii, kii jël keneen taf ko fa. Ñun ñëpp ay manquant la, ñun wéruñu. Allo. Laaj ma la nga tikke metti nga. Ah, xaw ma teewam Naan ko xees xees daa bëri ay couleur, am ñu rouge, am nañu mauve, am nañu vert. Mu ne ma ban sër ma jàpp, ma ne ko saako pomme de terre bu yàqu nga jël mbaa saako soble bu yàqu. Ay maman vulgaire, ay maman vulgaire, sa mariage bi moom métti. Maman vulgaire, sa mariage xam la leen drôle. Ah, sa mariage bi xam sa mariage bi la leen drôle bi Sonko demee Ziguinchor mag saa yónnee ñu koy jëli. Waata te diggante Yàlla ma jox ko sama livreur bi, ma jox ko sama livreur bi. Waaw, xam woo ko. Waaw, maman Vulgaire faale ma. Maman Vulgaire léegi nawlootuma. Maman Vulgaire léegi nawlootuma, nawlootuma. Xam nga lu ma wax? Na nga ma dimbali, taluma ay wax bari nga wax. Man lu ma bégalee sama jëkkër ji lay wër. Tey dafa togg reer, nee na tey xam la la togg soosu géej gi, nee na mu digalee ko yéet laal confirmé si wet yi, nee na mu sotti ci fruits de mer yëpp ci kaw. Maman Vulgaire moom wax de, nee na loola togg. Léegi nee na moom naa ko yónnee ay bagaasam, day def dîner de gala moom këram. Nee na yëgu sax li xew. Nee na dafa taal téléphone, man rek la woo pour ma yónnee ko sëriñ, mais nee na moom daal moom nawlootuma daal parce que moom marié na, man marié ma. Maman Vulgaire loolu la wax fi léegi nii téléphone, loolu la wax. Maman nee na ma elle n'est pas ma nawloowee Papichou amul. Waaye Papichou koy rayanteel, waaye Papichou koy rayanteel ci dëkk bi. Papichou, man de Papichou dégg naa ngay wax rek ñu may boole ak yow. Papichou koy rayanteel. Allo, kooka la? Damay live, maa ngi live. Ok, maa ngi lay woo ci kanam. Ñàkk ngeen fay te ñàkk kalaat kuy live rek ngeen koy woo. Te samay géer yi baax la, dañ ma kii daf ma kii daf ma war a may xaalis, mais naa ko ñàkk nga fay ñàkk xorom te ma ko waatee léegi mu jël ma. Waaye Papichou, yow koo jotee? Yow Papichou, lu soyoon si waa Sénégal? Waa Sénégal bu ñu xeex, yow Papichou lu soyoon? Yow Papichou xeex ngaa xeex xeex ba dem France toog fa, yaa ngi ak sa jabar tubaarkàlla, mu nekk ci bon exemple, teg la ci bon exemple. Fii ba fi nekkee daa woon ndékki, te léegi da ngay ndékki, da ngay añ, da ngay reer, bu bongo jotee nga dem bongo ji wayaan wuti am sa xaalis. Waaye Papichou, waa Sénégal bu ñuy xeex lu soyoon? Ma ngi ci commentaire na ko ne Facebook yow. Ah, man de xam naa Papichou nag am nga fitna du wàññi. Waaye Papichou koy rayantee sax, man daal dégg naa la ngay ngat ngat na gaynde ko ay tabaski. Papichou, man daal dégg naa nga naan bii, naan bii, naan fóon, naan naan, dégg naa la ñu daal Papi wax nga lu ne. Waaye yow Papichou, nit ñu ñuul ñi bu ñuy xeex lu si yoonu tubaab yi? Ñun ay esclavage lan bu ñuy xeex lu si yoonu yéen ñi buur yi? Waaye jaam yi bu ñuy xeex lu si yoonu buur yi? Yow ñun ay esclavage lan de. Yéen princesse lu seen yoon? Ah Papichou, mais Papichou toog digg France dem xool ba Papichou yaa ngi def France lu kenn mësul def, toog ci jardin yi di xuloo, di prier, di daanu yàpp fleur jàmbur. Tubaab fleur la gën a fonk. Nga jàpp fleur jàmbur, maa ngi la gis ngay xataraay di damm fleur di sànni. Papichou, waaw Papichou, xanaa dangaa bëgg ma xaru Sénégal ga ma nekk? Ku ma dóor ba ma sonn nga ëlbati ma, keneen dóor ma. Bu kii waxee ci man ba mu neex ko jox ma keneen, ñu may tam-tamee rek ma mel ni bellu tamsi. Ku ma yóotu ba ma ñëw xuloo man dóor ma ba ma sëgg, keneen yóotuwaat ma xët ba ma xuuke. Waxoo ci loolu, yow nga ne dangaa làngee jële bee boor wut sa tànn biir woo say boo nga ma. Papi koy rayanteel? Yow ki ngay rayanteel nag kaay bu doon maay moom du ma rayanteeg yow de, ndax yow yaa nga France wax di sànni muy ñëw. Papi génn ci geeru sénégalais yi. Yow tedd nga, Yàlla tere na la, yaa ngi France di gis ay tubaab, bonjour a ngay dégg ak bonsoir. Fii salaamaaleykum gu dëgër gu ànd ak voix buy lox la ñuy dégg. Papi arrêteel. Ma ne ko ku way boobu naan papi arrête, duma sa morom, arrête, arrêteel kay. Papi su yebaate nga yow nga mel nit sa nijaay jooju noonu Souleymane. Yaa yebaate bu xeer. Sérieux, sër lan la? Sër bu vert yee tege ay commande la.
Sérieux.
Sër bu vert ba leen ne commande la.
Mën na am de.
Mun naa am xanaa ko mbuus bi am sër bu vert Sénégal wax ma loo nga dugal ko ci.
Am na si.
Jox ma bëri kon.
Ñoom mbuus yi ñoom yàgg nañ fi de yii.
Waaw, parce que dañuy fay seen xaalis sànni ko fa, man sama yoon nekk. Dañuy fay seen xaalis, yéen ko da ngeen dem ba fàtte seen jëkkër yi. Xoolal vert vert bi, dañuy dem ba fàtte seen jëkkër yi, du ñu bëgg seen jëkkër ndax topp live bi.
Ñàkk ngeen fay te ñàkk laa kuy live rek ngeen koy woo. Te samay géer yu baax la, dañ may kii daf ma kii daf ma war a may xaalis, mais naa ko ñàkk nga fay ñàkk xorom te ma ko waatee léegi mu jël ma. Waaye Papichou, yow koo jotee? Yow Papichou, lu sa yoon si waa Sénégal? Waa Sénégal bu ñu xeex, yow Papichou, lu sa yoon? Yow Papichou, xeex ngaa xeex xeex ba dem France toog fa, yaa ngi ak sa jabar tubaarkàlla, mu nekk ci bon exemple, teg la ci bon exemple. Fii ba fi nekkee daa woon ndékki, te léegi da ngay ndékki, da ngay añ, da ngay reer, bu bongo jotee nga dem bongo ji wayaan wut am sa xaalis. Waaye Papichou, waa Sénégal bu ñuy xeex lu sa yoon? Ma ngi ci commentaire na ko ne Facebook yow. Ah, man de xam naa Papichou nag am nga fitna du wàññi. Waaye Papichou koy reyantee sax, man daal dégg naa la ngay ngat ngat na gaynde gu ay tabaski. Papichou, man daal dégg naa nga naan bii naan bii naan fóon naan naan, dégg naa la ñu daal Papi wax nga lu ne. Waaye yow Papichou, nit ñu ñuul ñi bu ñuy xeex lu si yoonu tubaab yi? Ñun ay esclavage lan bu ñuy xeex lu si yoonu yéen ñi buur yi? Waaye jaam yi bu ñuy xeex lu si yoonu buur yi? Yow ñun ay esclavage lan de, yéen princesse lu seen yoon? Ah Papichou, muy Papichou toog digg France dem xool ba Papichou yaa ngi def France lu kenn mësul def, toog ci jardin yi di xuloo di prier di daanu yàpp fleur jàmbur. Tubaab fleur la gën a fonk, nga jàpp fleur jàmbur. Maa ngi la gis ngay xataraay di damm fleur di sànni Papichou. Waaw Papichou, xanaa dangaa bëgg ma xaru Sénégal ga ma nekk, ku ma dóor ba ma sonn nga ëlbati ma, keneen dóor ma, bu kii waxee ci man ba mu neex ko jox ma keneen, ñu may tam-tamee rek ma mel ni bellu tamsi. Ku ma yóotu ba ma ñëw xuloo man dóor ma ba ma sëgg, keneen yóotuwaat ma xët ba ma xuuge. Waxoo ci loolu, yow nga ne dangaa làngee jële bee boor wut sa tànn biir woo say boo nga ma papi koy rayanteel. Yow ki ngay rayanteel nag kaay bu doon maay moom du ma rayanteeg yow de, ndax yow yaa nga France wax di sànni muy ñëw. Papi génn ci geeru sénégalais yi, yow tedd nga, Yàlla tere na la, yaa ngi France di gis ay tubaab, bonjour a ngay dégg ak bonsoir. Fii salaamaaleykum gu dëgër gu ànd ak voix buy lox la ñuy dégg. Papi arrêteel, ma ne ko ku way boobu naan papi arrête, duma sa morom, arrête, arrêteel kay. Papi su yabaate nga yow nga mel nit sa nijaay jooju noonu Souleymane, yaa yabaate bu xeer. Sérieux, sër lan la? Sër bu vert yee tege ay commande la.
Sérieux.
Sër bu vert ba leen ne commande la.
Mën naa am de.
Mun naa am xanaa kon mbuus bi am sër bu vert Sénégal wax ma loo nga dugal ko ci.
Am na si.
Jox ma bëri kon.
Ñoom mbuus yi ñoom yàgg nañ fi de yii.
Waaw, parce que dañuy fay seen xaalis sànni ko fa, man sama yoon nekk. Dañuy fay seen xaalis, yéen ko da ngeen dem ba fàtte seen jëkkër yi. Xoolal vert vert bi, dañuy dem ba fàtte seen jëkkër yi, du ñu bëgg seen jëkkër ndax topp live bi, du ñu bëgg seen jëkkër ndax topp live. Mën ngeen nettali fi mu ne yàqamtu leen fii lu dul ma live ba ngeen génn. Mën a nettali, mën a nettali, jéggi nettali, toggal leen seen jëkkër reer. Am na barki dem koo xam ne jëkkëram du koo dóoru dóor ba mu tëdd ndax man reeram baa xam sa jëkkër ji nee na suba bu benn dépasse rek la wàcc waale. Jëkkër ji du koo dóoru mu daal may woote dafa yaakaar dama koy faj. Allo Tické, man nii benn man sa dama leen doon seetaan, sama reer bi xam sama jëkkër ji jàpp ma doom mu yaakaar dama ko yónnee na ko jëlal oto nga ñëw fii sama kër toog fi. Dama ne ko nara rey man mi sëyu ma yaacol ma coon joxuma bukki mos gëj naa dégg sa tem. Amoo leen looy def loolu man mii man mu manqué mi waye def samay bët ne 11h dem maa tax ñu ñuus la nan la rey. Allo allo, waa ça va, maa ngi cool. Séri waa am na moo feram 5000 la waa. Roobita 8000 bu ànd ak feram. Naa tànn ñetti couleur waa danga koy valider, dégg nga? Waaw d'accord, boo ko valider après danga may woo ma génne ko. Trois maa ngi koy génne waaw. Naan ma allo Tické mu dóor ma nga ne sama goroy anti ma ne ko nan la rey, ma ne ko nan la rey, nan la dóor ba nga tëdd. Ndax yow man manka bi kunkanka bi nga ci ko foos man dof bi maa tax ñu lay rey. Yacine, Ci loo ne yaa ngi ci lan, yaa ngi ko waaye nam naa dama la gëj a dégg. Waaw d'accord, amul problème, waaw amul problème. Mu topp ma ne ma mu dee ma. Ma ne ko nan la lekk man dof bii toog di live di jaay sama jaay. Mado, Mado danga may woo dégg nga ci numéro bi. Mado danga may woo dégg nga, moom la ma Yacine doon réclamer sama waa ji tubaarkàlla mbokk mi yaay Ndey Anta, Ndey Anta ak Yacine sama live bi bu ngeen fa amutoon damay gaañu. Ma ne ko loo doon togg rek mu ne ma fii riir doo maa jël 3000 ma jëndal jën, ma jënd jën jënd siis na lekk. Ma ne ko dèjà yow man mi nga xam damay live lekk ma fii riir live naa pe maa ngi tëdd damaa xiif. Ma ne ko maa jënd yàqu, mu ne ma diir. Ma ne ko ma xam ma yoon sama livre nga may ma jëndi. Bu ñëwee ma togg soos. Ticket engrais nga bëgg, engrais boo ko bëggee da ngay dem fan yu nokk da ngay dem ba Touba nga jënd ko fa. Yow da yaa nekk may jaay sama sër yi nga taxoon naan ma engrais damaa yor magasin bala jaay engrais. Yaa nekk yow tutu tutu national duulkat nga doo benn national tutu benn koñ nga yow. Ndax néeg gii nga néeg nii, néeg gii nga néeg nii yi xaw ma sax ban koñ la. Xanaa koñu sangu suul ñooy néegee nii, boo ñëwee ñu sangu la suul la duñ laajte lan moo xew. Allo waaw léegi ma génn la robe rose. Waaw rose bi rafet na de, rose ak jaune laa la nga jënd ak blanc foofa toj kër yooyu niñ wala ma génn la rose tegal naa ci vert boo xamante ne amul benn dong la fi benn kasala bi ba fay régal la ci blanc. Noonu laa la defal sama xarit nga. Jeeg nii lay def, jeeg nii lay def, jeeg day jëli élan. Avant de sauter il faut mieux reculer. Jeeg nii nga def lay def. Waaye jeeg ji mën a toog, mën a duul, mën a nettali. Dugalal ma fii fer. Waaw demuñu bàyyi ma, yaa ngi bëgg sa jëkkër, dëgg du neex sama waa ji. Waaw xoolaatal, waaw foofa toj. Boole ma fer foofu waaw. Boole ma bind kayit. Jéeg nii lay def, jéeg day gaaw. Waaye toog xamal sa lekk jëkkër di ma woo naan dangay wut wàllu duma la faale. Wala sax lijjanti. Ma ne ko may ma jëndi, mu ne ma la rek mu tàkk naa ma la moo tax nga naan ma may ma jëndi, waroo maa wax may ma jëndi. Écarté sa gémmiñ gu maam. Numéro bi 77 873 99 63, 77 873 99 63, 77 873 99 63. Fi mu ne doo dugal loolu ba keroog may juumaat. Yow Yàlla na ma Yàlla atte yow bëccëgu dara kaam. 77 873 99 63 bi moo ci tafe paquet yan moo ferem 5000. Xam naa taay doon def nga ko moom. Allo allo waaw waaw. Bu am vert moo am. Non non, looy mel ni góor jigéen looy dee couleur yooyu yëpp. Ah naan ma sëru minti couleur am na. Naan ma couleur Sénégal l'international waa Europe couleur yëpp nekk. Ma ne ko looy mel ni góor jigéen coupé na. Waaye ci lu mel ni góor jigéen yow naan ma couleur yëpp am na ba xam ne ci couleur yëpp nekk waaye ci lu mel ni góor jigéen yow jabaate nga de. En tout cas ak couleur bi moo fi nekk.
Lu tamit si la bokk.
Waaw. Waaye koy saaga day waa nan la rey, nan la rey, yaa leen tooñ, yaa leen tooñ. Man noonu laa dama lay dugal ba pare rocceeku, noonu laa mel de. Maara woñ dama lay dugal ba pare rocceeku. Loolu day sërëb loolu. Dama lay dugal naan la waaw nangam ak nangam ba nga dugg. Waaw. Ah sa diggante yow. Maa ngi live, maa ngi nii di live. Waatal maa ngi lay woon ni xaama dagg live bi woon. Waaw xaama dagg. Ma ne ko salaamaaleykum Tické ñëw na leen.
Yaa ngi si jàmm. Tické pourtant man sa client laa de, man maa dëkk Fass.
Prix en gros te yaa ngi dëkk ba Fass, Fass ka sa gan, Fass ka sa bërigo da nga dend ak Touba. Allo, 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 waaw, maa ngi lay dégg, ça va? Ak ma am fulla soo ma woowee di ma wax benn waxu manka sa jëkkër bi doxaan, loolu yaa xam. Damaa bëggoon nga jaay ma sëriñ, dama ko bëggoon, sama jëkkër day doxaan. Sa jëkkër bi doxaan léegi lu sama yoon? Sa jëkkër bu doxaan léegi lan moo sama yoon? Loolu du sa vie privée, lu sama yoon. Man jaay laa te fajuma rab, fajuma rab, fajuma luy téye góor, fajuma. Gis na dèjà dama lay bloqué te du la man boo waxee benn wax de manquant dama lay bloqué. Moo nga woo ma di ma wax waxi jàmbur moo yem, dama lay bloqué. Doo ma wooy, doo ma wax waxi jàmbur, dama lay bloqué. Nga woo ma wax ma waxi manquant, dama lay bloqué. Man du ma nit boobu, du ma nit boo xamante ne damay nekk di wax waxi manquant taala du ma nit boo xam damay wax waxi manquant. Man noonu laa mel, dama rus a wax manquant. Wax ma waxi manquant dama lay bloqué. Man du ma nit boobu, du ma nit boo xamante damay nekk di wax waxi manquant taala du ma nit boo xam damay wax waxi manquant. Man noonu laa mel, dama rus a wax manquant. Kon ay waxi manqué yi nga xamante ne du neex nit ñi, du saf xorom nit ñi, duñ la ree, loolu dama ko rus a wax parce que man rek dama neex. Man bizarrement sama visage rek dafa neex. Pas de parler, avant de parler rek damaa neex man. Kon su ma gisee benn manquant kunkankan nga ci côté force bu perte la maan di may woo di wax kii que ce soit, dama lay couper, bloqué la silencieuse. Moo nga woo ma di ma ko wax jàmbur moo yem. Allo Tické, diw nangam ak nangam, dama naan chéri maa ngi lay woowaat bu ma paree. Yow moom xaw ma kan mais dama lay bu ma waat di ma ko wax jàmbur, sama yoon nekku ci. Allo Tické, damaa bëgg sër, sama jëkkër day doxaan na la xoolal sa jëkkër na lekk gel ba ba nga ko koy yëg, na lekk gel ba lu sama yoon. Man damay jaay garab bu buy téye góor wala danga maa gis ne dégg na may man sëriñ laa, maara laa, waaye damay ñaanal laate wala lan damay ñaanal laate man. Ba nga ma naan sama jëkkër day doxaan ma lu sama yoon, sa vie sa jëkkër yaa ak sa vie la. Man mosoo leen gis ma jël sama vie di ko partager fii si TikTok bi, non, jamais de la vie. Kenn mos sa dox ba gis ma partager sama vie si TikTok, kenn mosu koo gis, kenn mësu koo gis ma partager sama vie fii ci live. Non, non, mosul am. Bu ma amee lu may lijjanti dama koy lijjanti, c'est moi. Mais sa jëkkër buy doxaan da ngay ñëw allo, man mi jaay sëriñ mënoon naa bañ a xam ne sa jëkkër day doxaan, lu sama yoon. Góor ñi kenn day na mën a téye, sama papa ak sama mag ak sama rakk ak ñëpp a yem. Góor doylu wut te góor gorewut, bu gore woon Yàlla du ko sàng ñeent. Mais loolu sa vie bopp la, sama yoon nekku ci. Allo Tické chéri, noo def? Jaay ma sër, jaay ma la bu gën a baax, ma bëggal sama jëkkër ba mu gën a neex. Mais la waaw waaw, bëggal ko ba mu gën a neex, am na sax ay cuuraay, ay gowe. Mais en tant que sa jëkkër day doxaan, du ma ci wax mu ko lu may yóbbu wala lu may enregistré pour nit ñi di ko xam si man. Man du ma ko wax jàmbur, man du ma ko wax jàmbur de. Parce que même sama live bi ku wax négatif awa si yow maa ngi ñëw ci yow, ku wax négatif dama lay bloqué. Sama live bi barke Allah ba léegi bloqué ko, damay muté te maa ngi ñëw léegi muté. Su ma duggee léegi ci live bi léegi damay mën naa muté 10 personnes génn te dama wàññi dama live nit ñi dañuy daw di dugg parce que nit ki lu mu bëggul bu ko ko def, parce que li ma bëggul sax Yàlla man la àndal. Bëgguma wax jàmbur, bëgguma wax jàmbur. Maa ngi sëgg léegi bloqué, su ma sëggee léegi dinaa muté. Su ma sëggee léegi dinaa muté. Loolu ngeen bëgg lan moo leen bàyyi ci live bi pour que nit di wax ci nit? Loolu lan la neexee? Lan la neexee nit di wax ci nit? Lan la neexee nit di wax ci yàpp doomu aadama? Lan la neexee ñu lay yàpp? Buñ ko yëgee dañ lay yeb. Boo waxee si nit ku lu ñaaw, bu ko yëgee da lay yeb. Fu mu la fekk da lay dominer, fu mu la fekk da lay muus ba nga bëgg a dee doo si mën ñaari dërëm. Gis nga lii dara dàq ko taal sa live, nit ki di jaay, nga xool xool li nga bëgg. Man de barke Allah ji Fallu Mbàkke, musuma dugg ci live doomu aadama ba wax kii que ce soit. Man dama fekk live boo xam ne dafa am xuloo, am xeex, am xuloo, am xeex, ma dugg fa seddal ko ba mu sedd, ma wàcc dem. Ma chérie, ku ma bëgg a jàpp ne ma allo Tické, diw nangam, perte nga parce que déjà da nga wax may la bu ma la rusee damay wax ma ne ba nga pare ma coupé. Su ma la rusul nag boo waxee, waaye ku ma tooñ man, ku ma tooñ man, ku ma tooñ Li ma war a wax ci réew mi dafa bari. Man kenn duma tooñ. Man déjà ku ma laal àdduna dina la yàq ba nga yàqu. Man ku ma laal fay, ku ma laal àdduna yàq la ba nga yàqu nga toog. Man ku ma laal dof, parce que kaay Yàlla nag ku du tooñ la àndal. Man duma tooñ, te bu ma xoolee ni ba bàyyi ko tout tranquillement, ni ko ñëpp bàyyi te xam ne kooku baaxul. Parce que damay ànd ak doomu aadama, damay ànd ak yow ak xol. Joli cœur laa yor, joli cœur laa yor. Damay ànd ak yow ak xol, damay ànd ak yow ak bëgg la. Su may ànd ak yow ba ñu ma la fóotal sa silib, ba ñu ma la jëndal soutien, ba ñu ma la sang la, noonu lay àndee ak nit. Sama numéro bi 77 la, 873 99 63, 77 800. Xuloo moom neel patt toog, téye sa gàdd nag, téye sa gàdd. Boo bëggee am fulla, même boo xuloo ni ko xuloo mënta ñàkk, ndax ay nit bu nekkee te xamante dañuy xuloo. Mais boo xuloo ni keneen patt toog, bu la leer ni milieu bi mu nekk sax da ngeen fay daje te fa force la, wutal sa gàdd, kafala ñi ngay kafal. Bu sa wax benn moo boo xam ne mu yaakaar moom ngay gaar waale ne pat ba dëgg ko jub. Bu dëgg ko jubee fa la lay gën a respect, parce que dina xam ne jote naa ak yow ba ngeen ni ngeen juboo, waaye mosoo wax bu ñaaw. Ni da nga am classe, ni da nga am personnalité, ni da nga am dignité, da nga am loo xam ne bu ëllëgee ñu wax la ko sa ginnaaw. Te kaay ma wax la leen, yéen a ngi def loo xamante ne dee dafa gaaw. Pourquoi pas ngeen bëgg a mettre nit ñi à mal pour nit ñi di jote, pour nit ñi di xeex, pour nit ñi di xuloo? Fu ngeen dugg gën a yokk problème yi, fu ngeen dugg gën a yokk problème yi, fu ngeen dugg gën a yokk problème yi. Man de barke Alaaji Fallu Mbakke, bala maa toog ci live, xam nga la laay ñaan? Dama naan maa ngi ñaan Yàlla ba du ma wax ci live lu nu may xeebee. Maa ngi ñaan Yàlla du ma wax ci live bépp loo xamante ni lu naan ma lu tax nga wax nangam. Bala maa toog ci live bi damay suuru, damay takku, damay naan, parce que bëgguma déraper, parce que y a des personnes yoo xamante ne maa ngi seen karo yu bakkan, man la ñuy nooyee. Allo, maaleykum salaam, ça va, noo def? Maa ngi cool. Waa de waa dafa rafet waa. 5000 la bu ànd ak feram ensemble laa lay jaay 5000. Am na wéy waa numéro bi 77 bi waaw. Ndeysaan, ndeysaan, wax nga dëgg maam jaar, nit ku baax nga, dugal ma ci rose bi fer. Wax nga dëgg waa xorma la, wax nga dëgg, dangaa baax maam Jaara, kenn du yow, baaxkat bi, dugal ci lii. Dëgg la de, dëgg la, loolu la de, mooy àdduna bi de. Dëgg la, dëgg la de. Yaa yaay nag de, yaa yaay, ma ne ko yaa yaay de. Léegi sax xam ngeen lan la, laajuma leen yéen ñëpp. Su may laaj fa dama ngeen yéeg naa leen wax lu rëy, dama leen laaj sax. Def ci diwtiir, def naa ci diwtiir, def naa ci ndoxu limon, def naa ci eau de javel doom, def naa ci eau de javel ndox, def naa ci vite fait, def naa ci weexal, def naa ci bleu, def naa ci gomme, wut naa ay kepp, weer naa ko ci kaw, paase naa ko, lem naa ko, yóbbu naa ko ci pressing bi, fóorlu naa ko furaas, def naa ci kaani, def ci poobaru aana bi, furaas, meew pour mun ko seddal mu gën a tàng, pièce chinois, noq su oignon bënn, laaj ju bari tafti ak laurier. Def naa ci saw ba def ci sawu gaynde, dem naa aan ba ay sama pokkataan bi gaynde di saw lu mat 20 gaynde saw nañ ci. Matt naa ko ba jox ko moom mami mii, mu matt ma ko sa bëñi ñaw.
Waaye yow Ndeye Anta yaa soxor. Taab ci pokotaan ma def ci alcool. Yow Ndeye Anta ndekete yow gynécologue nga. Ndeye Anta ndekete yow lu yàgg nga rey nit. Xoolal ñi yéen ba may xaaral barki Allah ji yéen ñi di wax affaire soxor yëpp xàmmee naa leen. Damay bàyyi ba ngeen wax après ndekete li ngeen ma yéene ma boole leen, dama leen boole, dama leen muté. Yéen am na ñu ne ma def ci kaani, yow koo xàmmee naa la. Ndeye Anta nga ne alcool, keneen ki ne poobaru aana, keneen ki ne naa def ndoxu limon. Yéen ñi wax waxi soxor yëpp dama leen silence léegi. Gis nga ki wax def ci lem moom yow duma la silence. Kii def ci po, kii wax def ci pon, yow ku yàgg a toog nga dama lay silence. Kii nee na ma opéré ko, loolu nga ma yéene, dama lay silence. Lu ma koy jat dama di gaynde. Asib Zeyna Gueye. Léegi pare ngeen, pare ngeen. Dama leen laajul, maa ngi dem comme loolu ngeen ma yéene, laajuma leen rek rabaate ba pare reew. Léegi sax ba dee léegi moom duma laay fati, pare naa ci laay, duma laay fati.